Waaw, vas-y. Ah,
Lu waral teewaay bi?
Li waral teewaay bi mooy dama ñëw, ñun dañoo ñëw def suñu délégation, def suñu ay bus ñëw ngir Lat Diop ak tous les otages politiques de Ousmane Sonko. Ah, Maa ngi jóge Géejawaay laa jóge.
Foo jógee?
Géejawaay la ñu jóge ñun ñëpp, ñu ci bari ñëw uniquement pour ñëw pour Lat Diop ak nous demandons la libération des détenus politiques, la libération des otages politiques. Tous les prisonniers sont des otages politiques. Lat Diop est un otage politique. Farba Ngom est un otage politique. Comment il s'appelle? Un otage politique. Otage politique. Tous les prisonniers, les Badara Gadiaga, Abdou Nguer, tous sont des otages politiques. Yéen gouvernement bi, liñ leen sant mooy ngeen wàññi dund bi, mais pas pour ngeen jàpp ñëpp tëj leen. C'est trop. Nous demandons la libération des détenus politiques. Libérez Lat Diop, libérez Abdou Nguer, libérez Farba Ngom, libérez Badara Gadiaga.
Merci beaucoup. Honorable,
Ça va?
Alors, lu waral teewaay bi?
Macha Allah, tey dañuy ñëw ci marche bi.
Nañ bàyyi rek.
Lu ñuy wax trop c'est trop.
Defar yoonu La route de Thiadiaye Fissel nañ ko defar.
Trop c'est trop. Nit ñi nag, il faut que ñëpp a jógandoo. Lu ëpp tuuru. Lii dañuy jàpp ay détenus politique la ñu jàpp. Tey républicain yëpp la ñu wax nañu génn. En tant que député de la diaspora Afrique centrale, ma représente fii Afrique centrale, ma ñëw taxaw ànd ak sénégalais yi, ànd ak les républicains, ànd ak opposition bi yëpp pour dox ñaxtu pour la libération des détenus politiques.
Tout à fait. Alors, yéen ak Farba ngeen bokk génn cas, ngeen gis actuellement son cas est critique ba tax tey mu piqué malaise. Ban message ngeen di lancer aussi la responsabilité du nouveau gouvernement sur ça?
Di laaj gouvernement bi, surtout ñu ngi adressé wu ak ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu xool bu baax nu mu ñëwee ci palais bi, mu xam ne Yàlla mooy dogal, te Yàlla bu dogalee kenn mënu ci dara. Yëf yi ñëw na ba fii, les Sénégalais ont besoin de réconciliation. Peuple sénégalais bi tey am nañu beneen préoccupation muy ndund bi nu mu chéré.
Mais justice d'abord, bien sûr, d'accord.
Ndund bi d'abord nu mu chéré, ba pare justice, réconciliation ak justice. Mu xoolaat justice bi nu muy doxee. Gis nañu dafa lal fayantu la lal, yëfu politique la lal. Mu xoolaat ko bu baax, mu xam ne fu ñu toog fay tey am na ñu fa toogoon depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba président Macky Sall mii dem, ñoom it dañuy dem. Nañu xalaat ëllëg. Te classe politique bi ñooñu duñu seen noon, ay opposants lañu, ñoom ñoo leen di dimbale ci doxalinu dëkk bi. Kon nag nañu bàyyiwaat xel lu baax a baax a baax ci li ñuy doxal ak nu ñuy doxalee. Sénégal yi tey leneen la ñu bëgg, tey leneen la ñu soxla, du lii. Stabilité la dëkk bi soxla, fii stabilité la dëkk bi soxla, fii sous région bi yëpp nu mu mel. Tey ñaanuñu Yàlla Sénégal depuis des années ci stabilité la ñu nekk, dañu bëgg loolu continuer. Vraiment loolu lañ leen di ñaan.
Ndakaaru Njaay, génn leen pour la liberté. Génn leen pour la
Alors, c'était l'honorable député Sokhna Ba, bokk ci Alliance pour la République APR, mais aussi moo nekk député de la diaspora. On va alors jël yeneen ay interaction, incha Allah. Bu ko defee ñoom dinañu wax itam lan moo waral seen teewaay, lan moo marche. En tout cas, beaucoup de mouvements, Gëm Sa Bopp, les apéristes, gis nañ fi Amadou Mame Diop, nekkoon président de l'Assemblée nationale, gis nañ fi Pape Malick Ndour de l'APR. Il y a beaucoup de gens, le mouvement Sonko Dégage, gis nañ fi aussi beaucoup de journalistes, chroniqueurs, des consultants, entre autres ñi nga xam ñoo nekk des économistes. Waa LFA aussi, ils sont là. Ñu ci ëpp ci ñi nga xamante ne ce sont des personnalités, des gens yoo xamante ni si xam nañ leen baax a baax ci réew mi. Ñoo ngi ci li nga xamante ni si moo di bi lépp marche ngir rek daal di xeexal li nga xamante Jibi. Jibi, lu waral teewaay bi ci marche bi?
Waaw, mais na Ousmane Sonko delloo si xelam, xam ni askanu Sénégal commencé nañ koo jéppi, askanu Sénégal commencé nañ koo maanaam sànni sa mbalit ma.
Na xam ni aussi askanu Sénégal commencé nañu xam ni kii dafa tëlee te mënul. Ba histoire Sénégal amee ba léegi, defe naa ni kenn fekkeegul fu nga xamee ni fal nañ la à 54%, matagoo 2 ans, réew mi di la tëggali bool, xale yi di la mbalee, jigéen ñi di la móolu, mag ñi di la rëbb. Loolu musul am ci Sénégal. Ma ne la ñëpp a génn ci Ousmane Sonko ak nguuram, ñëpp a génn ci Diomaye Faye ak nguuram, ñëpp a génn ci ay ministre am, ñëpp a génn ci seen ay DG. Wane wuñ fi lu dul xamadi, reewande, ñàkk kersa, yàpp kilifa yi, yàpp xale yi, yàpp baykat yi, maanaam toroxal nappkat yi, toroxal justice bi, saaga magistrat yi. Loolu rek la nguur Ousmane Sonko nekkee. Loolu nag dina dakk. Ñu koy xamal nag moom Ousmane Sonko, xaw ma dafa remaniement ministériel, xaw ma remaniement wul, waaye bu yeboo bu ko neexee sax ministère de la justice mu jox ko Anna Diamanka mu nekk fa ministre, du tere ñu taxaw fi ñu war a taxaw. Bu ko neexee ministère de l'intérieur mu jox ko première dame am, première femme am bi mu ne fa, Khady Diamanka, xaw ma Khady, xaw ma mu nekk fa. Bu ko neexee ministère de l'intérieur naka jox doomam mu nekk ministère de l'intérieur. Ousmane Sonko du ñu tere wax, Ousmane Sonko du ñu tere génn, Ousmane Sonko du tere sénégalais yi libre, parce que ba ñuy libre di xeex ak di taxaw boobu mi ngi bureau impôt et domaine di nelaw. 2011 rek moo gën a jege. Ousmane Sonko amul benn image bu ñu ko wane muy politique. Kon ñun ba ñuy taxaw di xeex ci mbedd, Ousmane Sonko boog mi ngi impôt et domaine, clim bu sedd guy yi di ko ëpp. Leneen lu ma ciy dolli nag mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur, mu naan leen indi leen seen xaalis jox ma, la ngeen dajale woon jox leen ma ko, la ngeen yor seen ay compte dimbalee leen ma ko. Dama ne la waxuma la bañ kese, bu leen yam ci bañ. Gis nga ku mel ne Ousmane Sonko, da nga war a xam ni kii ci ndax la la dëkk. Koo xam dafa dëkk ci di la nax, bu ñëwaatee daf la fas yéene naxaat. Waa Sénégal de l'extérieur ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay immigré, laaj leen la leen Ousmane Sonko digoon ba léegi ba xam gis nañu benn, gisagoo dara ci lim la digoon. Koo xam ni dafa la fa wax a wax a wax ba immigré yëpp, moodu moodu yëpp, faatu faatu yëpp jox ko bopp nekk kaa ñu fal la, nga ñëw amoo dara loo leen di fayee, financé woo leen, dimbale woo leen, xettali woo leen, yokkoo seen ay ambassade, joxoo leen ay passeport yu bees, dimbale woo leen ci dara. Amoo loo xalaat lu dul naan leen kaay leen ma bokk ak yéen li nga yor. Xam nga ni kii du njiit gu am yërmande. Moo tax nag nee naa leen Europe bond ak lu ne ak ma astafurla diaspora bond ak ay patriote bond ak képp koo xam ne maanaam yaa ngi immigré na ma déglu. Bu la Ousmane Sonko naxaatee nga xam ne yow amuloo fayda, amuloo fulla. Bu la Ousmane Sonko lekkee sa dërëm, xamal ni amoo fulla, amoo fayda. Ndax damay fàttali rek ne Ousmane Sonko mi ngee kontam, maanaam li nga xam ne mooy maanaam caisse noire am, Ousmane Sonko 9 milliards la ko état di jox. Génnewul ñetti dërëm dimbali si waa Touba, génnewul ñetti dërëm dimbali waa Fuuta ñu nekk ci ndox mi, génnewul ñetti dërëm dimbale kenn koo xam ne maanaam tey da nga nekk ci situation boo xam ni ordonnance tëna la, wala lekk tëna la, wala naan tëna la. Waa léegi ku yor alal joo xam ni milliards yoo xam ni benn sénégalais yoru ko, ñu voté la ko jox la ko sa compte, nga am teraanga joo xam ni benn ministre fii di premier ministre Sénégal musu koo am, ñu nattal la ko jox la ko. Waa yow wax dëgg yàlla lan ngay doyee ñetti dërëm, ñeenti dërëm, juróomi dërëm immigré yi? Bàyyi ko immigré yi ñu dundee ko. Bu fekkee nag dafa bëgg cotisation, na jël keesam gi jox ko sénégalais yi. Sénégal yaakaar naa ni soxla na 9 milliards yooyu nga xam ni moom lañ ko jalal mu koy noosee at mu ne. Di leen sant, di leen gërëm, di leen souhaiter une très bonne mobilisation, une très bonne marche.
Merci beaucoup. C'était Djibi Ndiaye, le coordonnateur de NFA.
Waaw.
Alors, lu waral teewaay bi?
Mais teewaay bi du lenn lu dul teewaay bi du lenn lu dul li nga xam ne moom la kuréel bii def marche bi ni mu tudd, c'est significatif.